Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñëwaat nañ ci seen histoire bii di buur bi ak Penda ak Kumba Kinne ak Laay ak ki nga xam ne moo di Lalla. Histoire bi nag saa su nekk rek dañ leen koy dugalal. Bi na mooy quatrième épisode bi nga xam ne daanaka fi mu toll ni jeex na, bi mooy dernier épisode bi. Voilà, ngeen gis Kumba ginnaaw bi nga xamee ni ñëpp a ngi préparé seeni doom. Waaw kay, Kumba ngi noonu ndeysaan, ñëpp kenn ku nekk yaa ngay waajal sa bopp pour bu doomu buur bi ñëwee bu la gisee takk la. Kenn ku nekk yaa ngay wala jox sa bopp wàccaay, ñii di préparé seeni doom. Moom ndeysaan ñu koy fóotloo, mu nekk lu metti, muy jooy ndax metti na. Ndeysaan mu xalaat ne xoolal lii rek, ñàkk yaay rek moo ma ko yóbbee, gisuma sama yaay ñu may teg coono bu metti bii, ki ma koy teg de moom rek laa xam. Pourtant de mënoon maa def comme doomam jee, maa nga nee mu di ko solal, di ko jëndal ay yére, di ko greffaasal, man mu bàyyi ma fii di ma fóotloo, di ma baleloo, nu ngu wut sax ma génn. Te moo ne de amaana de mënoon na maa def comme doomam yooyu noonu. Nekk loo xam ne lu metti la, lu tar wax dëgg Yàlla. Nga xam ni ndeysaan moom Kumba mu muñ rek doyloo Yàlla, xam ne Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla moom lu mu namm ci ab jaamam loolu rek mooy am. Nga gis ni mi ngi xalaat, mi ngi dëgg nag coow la ci penc ma, waaye suñu la génn mënul dem, ndax bu demee wala mu génn bu ñëwee dina ko sonal te dina ko dóor te dina ko torturer. Kumba xalaat loolu ne naa toog rek muñ jàpp ci Yàlla, comme mi ngi may fóotloo doomam nag mi ngi ko bàyyi mu nekk ci lu ko neex. Nga xam ni wax dëgg Yàlla li yëpp ñàkk yaay rek moo ma ko teg. Moo tax dimbali leen ñi nga xam ne nii seeni tànta wala seeni yaay nekkatuñ fi, dañu nekk ak seeni tànta. Ñi nga xam ne tamit ay doomi jiit lañ, dañ leen di yërëm, di leen jàppale saa su ne. Buñ leen teg ay coono, ndax coono yi ñu leen teg nii di leen fóotloo, di leen baleloo, wax dëgg Yàlla di leen teg métit, loolu yëpp mën naa ñàkk. Dëgg la nag, jigéen war nay bale, war nay dund lu met ngir bu demee këram mu mën a yomb ci moom. Ndax jigéen tamit bu tolloo ci war a togg na togg, bu tolloo ci war a fóot na fóot, bu tolloo ci war a bale na bale, parce que loolu daf koy may jom dong, ndax bu demee këram du sonn. Waaye bari na ci ñoo xam ne tey jii wala bu ñu demee seen kër nan la ñuy toggeek, nan la ñuy baleek, nan la ñuy fóoteek, loolu gàcca la. Waaw, nga gis ni voilà, gis ngeen ko, laay mi ngi noonu, laay bitik bari doon ko saboté. Voilà, laay bitik a ngi noonu nag di waaxu di dem fële na la ca Kumba pour jëli ko, ndax moom yàkkamti na pour jëli Kumba. Mu ngi noonu di waaxu nag, voilà, coow li bari lool ci dëkk bi. Laay moom ma ngay dem di jëli Kumba, ndax ndaw si nee na ko woon kaay jël sa jabar yóbbu, voilà, jël ku yóbbu bu mu fi fanaan. Ndax loolu yëpp rek c'est parce que lan la bëgg a préparer doomam pour bu doomu buur bi ñëwee mën koo gis, bëgg ko takk ko, bu ko defee mu nekk loo xam ne ni moo koy noppal. Loolu lañ jàpp. Mi ngi noonu, bi mu nee tëll rek mu nuyu ko, mu ree, après mu ree, mu ne ko ana sama jabar, moom lay jël si. Voilà, mu ne ko moom kay ma nga fële may fóot, ma nga fële di fóot, waaye dina ñëw, bu ñëwee ngeen ànd dem. Waaye nag mu daal di koy ree ne ko ah ñëw nga nag de, waaye voilà sa jabar moom xanaa bala nga koy jël di ko yóbbu da nga ko jox gura. Voilà, danañ ko jox gura ak jura, jox ko lépp. Mu ne ko loolu yëpp daal déedéet, na ñëw ñu dem, ndax dama ko war a yóbbu préparer ko li muy sol ak voilà yi ñu koy joxe ak yooyu yëpp. Mu ne ko waa baax na, daal di koy ree. Mu ne ko moom sax looloo ci gën, ndax moom bu génnee dem daal moo ñu ci gënal, lu mu gën a gaaw rek xeeb nañ ko. Gis nga de, côte à côte rek ñu ngi bëgg moom mu génn kër gi, te xamul ni kii di Kumba Yàlla mën na ko préparer, ndax yéen a ngi koy dàq te xam na mën naa am ndaw si ngeen ko bëgg a may nii muy laay bitig, nga xam ne ñëpp a ko doon ree. Mu nekk koo xam ne nii voilà, bi mu ñëwee ci tund wi, ñëw ci marché bi di bitig mbagg di jaay, moom rek la xamoon moom, ndax lan moo ko fi indi. Mu ngi noonu, Kumba ngi noonu ndeysaan, defar na walisam pour bëgg a fas yéene ànd ak ki nga xam ne moo di laay, ndax laay da koy jël si. Lii yëpp nag gis ngeen ko, njàngat la moo xam ne yéen jigéen ñi war ngeen cee jàngate àdduna, surtout nag ñi nga xam ne dañoo rafet lool, taaru lool.
Bu ñuy xeeb kenn kon gis rek nañ ko jàpp def ko comme seen bopp. Wala gis nga ko ki na ñëw ak waaxu mu metteeg solom bu rafet, ma nga solo lu rafet ndeysaan, ma ngay waajal boppam, yaayam ma ngi koy préparé pour bu buur bi ñëwee rek wala man koo gis, doomu buur bi bu ñëwee rek man koo gis. Waaye nag ma nga ñëw ni la wala demal, wala yow laay yóbbul sa jabar ji, kii lakkal nañu ci kër gi, jëlal nga yóbbu. Ki ne kay wax di ay waaye te nga koo jël yóbbu. Mu ne ko tey ngaa def ndànk te dal tànd ak teey. Mu ne ko jëlal sa jabar ji ngeen ànd dem, ndax kër gi wax dëgg Yàlla defatu dara, defatu fi dara. Sama yaay may na la ko kay, lu mu fiy defati, jëlal nga yóbbu. Voilà, ni ko yow wax dëgg Yàlla dangaa war a génn kër gi dem. Voilà, laay jëlal sa jabar nga yóbbu dem, ndax wax dëgg Yàlla man gis ko rek problème la ci man. Daf may def ay problème. Gis kii nga xam ne ni moo di Kumba, koo xam ne yéen a bokk seen lépp, sa yaay moo ko yar, yar la, ngeen defandoo lépp ngir lan? Doomu buur bi fi war a ñëw, yow xamoo ba xam dina la takkam déet, ngay fere sa bopp lu bari nag te xamoo yow ba xam doomu buur boobu dina la takk. Laay ànd ak moom, ma nga jàpp ca loxo Kumba, ña ngay ànd di dem, génn kër ga. Waaye ndeysaan Kumba bu génnee kër gi, wala laay miñ ko booleel, ndax ayo yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci commentaire yi nu ngeen ko gisee. Laay daal jël na Kumba ba yóbbu, wala nee na da koy préparel pour waajal ko, nga xam ne voilà mi ngi noonu dëkk baa ngoog, nga xam ne chaque jour saa su nekk coow laa ngay bari, la nit ñaa ngay wàcc. Ah, doomu buur de xam naa ne buur la, damaa xam ne war a dem ci dëkk rek, dëkk ba amatuñ jàmm amatuñ salaam. Mooy léegi rek milliardaires yi wala millionnaires yi, bu nee la am milliardaire bëgg na sa doom wala millionnaire bëgg na sa doom rek, dootoo yendal dootoo fanaanal. Chaque jour yaa ngi xalaat, yaa ngi def ay débat débat fu ne yaa ngi fay dugg bañ ko loo yàqal. Voilà, gis nga ko ndeysaan Kumba ñëw na, voilà ñu di ko waajal di ko defar ngir defaral ko wala lii nga xam ne ni moo di robu mariasam. Bi nga xamee ne nag ñëw na ci kër gi, gis na koo xam ne ni comme tantam la, mu di ko wooye yaay, gis nga ko, mu gis ko ci wàccuwaay bu rafet, ma nga takk benn kii bu rafet ca bopp ba. Voilà, mu ne ko yow yaay Kumba, yow yaay ki nga xam ne nii yow lañ doon waxtaan rek gisaguma la, yow yaa bëgg sama doom. Ah, wax dëgg Yàlla nag danaa la jox wàccuwaay, jàppale la, préparé la bu baax a baax a baax, yére yu rafet yoo bëgg a sol rek waxal, dinañ la jàppale, taxawu la bu baax a baax, ndax damay dégg say jaloore. Waaw, ku baax nga te man ko bëgg sama doom rek dama lay bëgg. Ndeysaan mu di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Wala maire bi nag xam ni ah kii moom yar bi nekk ci moom moom wax dëgg Yàlla dara jombu ko, xelam dal na, ndax kii ñu ko tànnal indi ko moom xelam dal na. Kumba nag ndeysaan nekk ci kër gi, gis nga nga xam ne bi mu àndeek laay ñëw rek ci kër gi, daa di jubal ca waañ wa. Gis ngeen li ma leen wax, boo nekkee nit koo xam dañ laa teel a tàggat ci togg ak waañ ak baleeg ya caaju, foo dem rek doo sonn. Bala ñu la ni ne voilà, bala ñu laa wax ni la defal lii, wala nga def ko, bala ñu laa wax ni la baleel wala toggal nga def ko, te kenn du la ko wax. Waaye toog ci digg la rek di lelli say we rek, di puudaroo ko maquillage rek, yow doo togg, doo bale, doo fóot, doo def dara. Ah, bis boo duggee sa kër de da nga am lu la metti lool. Waaw, ndax kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xale bu jigéen dañ koy teel a miinal togg, xale bu jigéen dañ koy teel a jàngal togg, dañ koy teel a baleloo, dañ koy teel a ñemeel coono daal, nga xam ne bu demee këram du sonn. Waaye nag jël sa doom teg ko ca kaw rek di ko bay bayal, doo ko toggloo. Bu naree fóot nga bul fóot, joxal mbindaan mu fóot. Waaw, bu naree bale nga ne non bul bale, joxal mbindaan mu ah waaw kay mi ngi noonu. Léegi nag bu duggee këram nag di jënd ji ay sandwich ak kenn xam, mi ngi noonu. Kan lii leçon la. Kumba ngi noonu dugg na ca waañoo, ma ngay préparé, ma ngay togg. Voilà, ba nga xamee ne nag ñëw na ci kër gi, ma ngay préparé, ma ngay togg pour waajal gan ñi nga xam dañoo war a ñëw ci voilà mbir mi. Ndax moom buy togg dafa xër, day togg lu bari ndax dafa xër, ndax moom dafa xër. Nga xam ne ndeysaan gis nga ko, yaay doomu buur bi mi ngi noonu taxaw ci fenêtre bi du ko yër, mu xam ne kii ndaw su sawar la, moom ak seegul ci kër gi sax, moom moo waroon a dugg ci waañ wi préparé ko ndax ab seet la, moom mu dugg ca biir waañ wa di togg. Xelam nag gën a dal, xam ne nag kii nag moom la doon wër. Waaw, nga xam ne maanaam noppaloo gut sax, dugg na ci waañ wa di préparé di togg.
Mu fekk ko ci waañ, ah waaye yow moom, yow wax dëgg Yàlla baax nga di. Yow nga war a ñëw toog noppalu dallu, ñu dugal la ci waañu toggal la ganale la. Ah yow ak seegoo sax dugg ci waañ di togg di. Ah loolu da wax dëgg Yàlla mosuma koo gis, waaye daal xam naa ne daal baax nga lool. Liñ doon wax ci yow lépp daal maa ngi koy gis man. Voilà, mère bi nag commencé xelam commencé dal, moo xam ne kii ñu ko indil daal ko baax la, ñuy waxtaan di discuter. Voilà, mu ne ko nag kan na togg gi bari, bu ko defee gan ñi, voilà, bu ñëwee rek man ci barkeelu. Mu ne ko loolu moom yaay booy na sa xel dal, danaa togg lu bari, danaa togg tamit lu neex ba gan ñi bu ñëwee man ci lekk. Voilà, nga xam ne kon Kumbaa ngi noonu, la mu tàmmoon ba muy xale rek loolu gis nga ko. Maanaam liñ naan voilà loo jàngu rek doo ko tari, moom li mu jàngoon rek la tari. Voilà, Kumba di préparer nag gan ñi pour bu nu ñëwee rek, voilà, mën a lekk ci lekk bu baax a baax a baax a baax. Waaye waaw, nga xam ni waañu moom miin na ko. Waaw, waañu moom miin na ko lool moom Kumba. Moo tax xale yu jigéen ñi dee leen jàngu togg. Voilà, dem ci seen borom kër moom wax dëgg Yàlla di jënd ay hamburger, ay shawarma ki sandwich moom. Wala ak di def appel vidéo naan ma waa yow wax ma fii nuñ fiy def yow. Ma ne damaa fàtte lii nuñ koy defee. Ah am na de, am na jigéen ñoo xam ne kat bu ñu nekkee seen kër yaay wala seen kër baay daal leel li wee daal ak puudaroo ko maquillage rek lañ fi nekkee. Voilà, ma ngay discuter ak laay, mu naan ko ah wax dëgg Yàlla de man de xale bu jigéen bii nga fi indi laay nii, ah man kii doy na ma, kii jikkoom rafet na, kii baax na lool, kii daal lu ñuy wër ci jigéen lu nekk mu ngi ci moom. Moom daal bi mu ñëwee la daati songu waañ wa, ma ne ko dalul ma toggal la, mu ne déedéet. Mu ne ko man de yaay sax man de damaa xiif. Mu ne ko ah boo xiifee de ah waañ wa de la fa des moom ndax bari na. Ah wax dëgg Yàlla de liñ fi bàyyi woon pour gan ñi la. Waaw, moo daan ko daal wax dëgg Yàlla liñ fi bàyyi woon moom pour gan ñi la. Ah teema woo Kumba laaj ko ba xam am lu fa am lu fi dencam déet. Waaw, nga xam ni ñu ngi discuter noonu, mënu ko daal xam naa ni kii moom xamu foo ko xamee, waaye daal xam naa ni mi ngi noonu. Voilà, mi ngi noonu. Doomu buur baa ngi noonu. Doomu buur bi nag nekk koo xam ni ku bari wërsëg la, bari xaalis lool. Xam nga doomu buur moom boo ko doonee daanaka dara jumbatu la daal, ndax lépp loo bëgg rek da nga koy am. Voilà, nga xam ni gis nga ko doomu buur bi bi mu ñëwee mu ngi gis yaayam, gis benn xale bu jigéen bu rafet, waaye daal mënu ko wax dëgg Yàlla yaay nag moom xiif naa te bëgg naa nag lekk te xiif naa. Waaw, nan lay def ba añ? Mënu ko ah xaaral ma laajal la ba xam Kumba, ndax kat moom kat bi mu ñëwee moom sawar na lool, dugg ci waañi la def togg. Xaaral ma laajal la ko ba xam, te moom xamagul ba xam sax tax Kumbaay jabaram, xamagu ko de. Waaye daal nga gis ne kon laay wax dëgg Yàlla ndijaay doomu buur bii la. Moom dañ ko yabaloon ca dëkk ba muy surveiller ak di xool ba xam voilà kan la war a takk foofu noonu, ndax bu buur bi ñëwoon jékki-jékki woon ñëw rek comme li am gis nga ko mooy mujj mooy am du xam ki muy takk kana. Waaye ndekete moom yabal na ndijaayam pour mu nekk espion, muy espionné quoi, mu nekk koo xam ne daal bitig boobee ñu ko sarseel taxu koo jóg, day xool ku baax rek. Voilà, laay nekk ci dëkk ba nag ndekete moom bu doomu buur bee ko yabal foofu. Laay doomu buur bi moo ko yabaloon foofu noonu pour mu xoolal ko soxna. Mu dal ci ndaw sii nag di Kumba. Kumba mii nag moom lañ indi ci yaayi buur bi nii, moom la nekkal nii, yaayi buur baa ngi nii. Voilà, di waxtaan ak kii nga xam ne moo di Kumba. Mu ne ko nag kontaan naa ci yow lool, qualité yi may gis ci yow daal ak li may gis ci yow nii wax dëgg Yàlla rafet na. Keene sa ndijaay la, sa lépp la laay, ndax lépp lu ma doon wax ci yow rek gis naa ko. Te laay amul ay caaxaan, foofu la nekkoon seen dëkk ba. Ndekete kon laay ndekete moom jarbaatam bii la doon wëral soxna. Ah oui, jarbaatam bii la doon wëral soxna. Voilà, ñu bari nag jàppoon na ni laay mooy takkal boppam soxna, ndekete la ko yóbbu ci dëkk ba. Xam nga loolu day am, day gis ñoo xam ay millionnaire la ñuy doon, ay milliardaire la ñuy doon, waaye dañuy làqatu, dañuy sol ay yére yu woyof.
Waaw, xam nga àdduna bi léegi dafa sensé, dafa soppeeku. Boo bëggee dugg wala ci jabar, faaw nga def sa ay pexe. Waaw, gis nga ko, mu jékki-jékki daatu indi benn bool, ndax daf ni ko ndeysaan man sama wàll lekk guma ko, sama añ lekk guma ko, te moom comme dafa xiif, bàyyil ma jox ko sama wàll, ma féetoo ak Yàlla. Mu ne ko looy wax ni? Mu daati tiit nag. Te gis nga ko, kii moom lañu tànnal Kumba mii, waaye moom mii xamu ci dara, nijaay jee def loolu noonu. Waaye xel maa ngi commencé di dellu si, xam ne nag kii ñu ko indil moom ku baax la, ndax lii kenn sañu ko. Voilà, yow nga jël sa wàll li nga waroon a lekk añe ko, nga jël ko jox ko koo xam ne yow wala xamoo ko ba xam sa borom kër la, waaye moom xamagul ba xam. Voilà, après nag mère bi ne ko kii moom la fi laay indi, xam naa ne kii moom mooy doon sa borom kër. Mu daati ree, mu ne ko kii nag doomi buur la, waaye junj na ko ko ni mu ko ko waxee. Mu xam ne kon lay jot jot na. Léegi nag ñi leen ñoo aywa fu wànnen di mujjee ki gëtam, nga xam ne ndeysaan mi ngi kay ñaanal ni ko def nga loo xam ne nii sore na lool ci man, di ko wax yaayam, di ko seedal yaayam ni ko yaay kii de def na loo xam ne nii sore na lool ci man, ndax li mu def dafa raar ni ma xiifee. Voilà, mu ñëw indil ma bool def ci lekk koo xam ne macha Allah, ma lekk ci ba suur, mu jox ma wàlla mu waroon naañe, nga laaj ko mu ne moom dese na ak Yàlla, kooku ku baax la. Daan na ko nag yaay teel ma kii bu baax, fonkal ma ko te jàppal ma ko. Nga xam ni gis nga ko, yaay buur bee ko gën a bëgg, ndax boo baaxee ñëpp dañ lay bëgg. Moo tax baax rek moo am solo. Wala fër-fër yi, wala di def ay pexe, di lal ay pexe, loolu jëmul fenn. Lu mën a am rek da ngay bàyyee sa bopp ak Yàlla. Waaye gis nga Kumba dafa bàyyee boppam Yàlla. Taar bi nekk ci moom nag, xëy na ñee bu nu sañoon dañ koy dindi, waaye mënuñu ko, ndax Yàllaa ko def ci moom. Ndax def nañ seeni pexe, def na lu nekk pour rek wala xale bii buur bi di ko gis ba di ko takk. Lu nekk def nañ ko, xañ nañ ko génn, voilà, lu nekk def nañ ko ko. Voilà, riir maag mbumbaay ma dëkk ba, oto yu bari, fas yi, nit ñi ñëpp, oto yu rafet ñëw nañ ca dëkk ba, dugg si dëkk ba nag. Voilà, waa dëkk ba nag ni doomu buur ba ñëw na, doomu buur ba ñëw na, defar leen seen jàng yi, defar leen seen jàng yi, nañu defaru te xam ne doomu buur ba ñëw na, lay jot jot na, gaaw leen ñëw leen, buur ba ñëw na ak oto yu rafet yi ak nit ñi ak voilà. Dëkk ba fees dell ak i oto yu rafet ak i fas ak wala ay gileem ak wala ay nit ñu am personnalité ànd ak doomu buur ba nag. Voilà, gis nañ oto bu rafet, ay oto wër ko, wala ñu ñëw ca dëkk ba, coow la bari, wala ñëpp génn, kenn ku nekk wala di séentu buur bi naan wala kenn ku nekk rek wala jàpp ne sa doom bu ko gisee moom saye, wala sa waay moom ma ngay defaru, ma ngay wax sax naan doom ji ah oto yi bari yi ma gis ci dëkk bi, kenn loo defati, baadu da ngaa def dara, coow li bari naag oto ya de. Ah waaw, mu ne ko man de yaay defuma dara, voilà, ndax kan buur baay ñëw? Ah, ñu ne kon xam naa ne buur ba moo ñëw. Voilà, moom nag ma ngi koy waajal ci colin nga gën a rafet. Moom xanaa bala ngaa solu solu buur, moom buur takk la, moom demagul fenn, ma ngay takk ak cakkaay. Maanaam mbir mi nekkul ci solu ak makk yaasu. Gis nga ki la war a takk, milliardaire, millionnaire, mën na laa fekk sa biiru waañ sax bëgg la takk la, waaye solo simeekoo takkaay ak yooyu yëpp daanaka jëru ko, ndax yooyu ay bore la ciy fekk dong te duñ la takk. Voilà, waaye ki nga xam dañ koo nar a takk te doomu buur takk nar koo takk nag, moom bu ko gisee wala millionnaire wala milliardaire wala koo xam ne ku am xaalis la rek, voilà, mën na ko fekk ci aw waañam sax, fekk ko muy togg mu bëgg ko takk ko. Voilà, mën na ko fekk sax mu solo ay yére yoo xam yu xeebu la mu takk ko, loolu ci dara. Voilà, gis nga ko. Waaye nag loolu du caaga ni jigéen warul defaru, jigéen daa war di defaru saa su nekk, ndax loolu mooy gàllaajam. Nga gis ne voilà, buur baa ngi noonu ñëw na, ànd ak ay fasam, naaru góoram, ànd ak ay gàngooram ak ay otom yu luxe. Ndax buur bi moom wala ñu jékki-jékki rek gis ku ne tëll ci ab oto, ñu ne ah kee de moom nuroon ak sunu waa ji nekkoon ci marché bi moom laaye de laaye jékki-jékki rek fël ci oto bi ak gàttaay bi. Bi muy dooree ñëw ci dëkk bi dañ ko doon saboote. Voilà, bi muy dooree ñëw ci dëkk bi dañ ko doon xaaxataay, di ko ree, di ko soroloo nit ñi. Ñu gis ko muy njaab di ñëw, mbooloo mu bari topp ci ginnaawam, moo génn ci oto bi gën a rafet.
Ñëpp jaaxle nag, dëkk bépp, tund bépp jaaxle ne kii laaya. Waaye kii mënuñu koo jaawale, kii moo nekkoon ci marché bi, laaya ngi nii, waaye laay ay laay baadu laayee buur bi. Ñëpp jaaxle ne ah àdduna de. Ñu jekku-jekki rek laay ubbi benn porte wala Kumba daat cee wàcce mel melokaan woo xam ne nii ñëpp gën a tee jommi nag. Ndax laay man doon dàq ca dëkk ba, laay man doon saboté ca dëkk ba, laay moo ànd ak Kumba nii. Te laay moom lañ doon wax naan ko jëlal nga yóbbu sa jabar, yaa ko moom, jëlal. Ñëpp jaaxle, ñii ŋàppi seeni gémmiñ, ñii dar seeni gémmiñ, ñii jaaxle, ñii voilà, àddunaa ngi nii nag. Lii nekk loo xam ne nii wax dëgg Yàlla leçon la wala misaal la ci ñi nga xam ne chaque jour saa su nekk bu ñuy njëkkanteeg suñu borom, nañu xam ne suñu borom kenn du njëkkanteeg moom. Voilà, lépp loo nar di def, def sa ay pexe, suñu borom moom la mu namm ci ab jaamam moom rek moo ko xam. Kumba mii lu nekk gis nga. Voilà, kinne moom ak yaay ji moom ñoo gën a tee jommi moom. Ndax kinne nga ne naan non, lii mënul ne. Kan laay mooy buur bi? Waaw, léegi Kumba mee mu àndal ne nag solal ko solom gu rafet gee nga xam ne moom Kumba lim sol rek rafet gi mu rafet kenn mënu lu ko wax. Waaye laay mi mu àndal nag, ndax ñoom ñii kat ñoo taxawoon ci noppi laay. Jëlal, jëlal sa jabar, may nañ la ko, jëlal nga yóbbu, jëlal nga yóbbu, ba laay jël ko mu yóbbu, ba laay jël ko ba yóbbu ko. Léegi nag laay ngi noonu ànd ak Kumba nag wàcc ci dëkk bi nag, ndax nag ah waaw, kan laay day buur bi. Ah man de àdduna nag man fi mu toll nii moom nag génn naa ci àdduna, man nag damaa waaru ci àdduna nag. Lii nag de man mosuma koo gis nag man. Ah wax dëgg Yàlla lii de mbettal dëgg dëgg la. Ay waay yaay nu ñuy def, kan laay mooy buur bi nii? Wala nit ñi di coow werante ba, wala coow la bari, wala nit ñi jaaxle, kenn ku nekk nag wax dëgg Yàlla di ci indi sa ay xalaat ak sa ay gis-gis ci Kumba mi nga xam ne ni moom lañ doon xañ lii nga xam ne ak génn moom lañ doon xañ buur bi, moom lañ doon xañ, parce que lu nekk defloo nañ ko ngir reeka rek rafetaayam ak ya ci aju. Fekk Yàlla moom yow jaam bi yaay teg sa ay pexe, waaye Yàlla moom la mu nam mu sotti na démb tey soog a ñëw. Voilà Kumba gileem yeeg, voilà gileem sëf yeeg, oto yeeg, fas yeeg yépp rek, voilà nekk ci ginnaawam ànd ak laay. Waaye nag attention, laay lañ jàpp ni mooy buur bi, waaye laay du doomu buur bi de. Laay lañ jàpp ni moom mooy doomi buur bi, te laay du doomu buur bi. Laay jarbaatu doomu, dégg nga, laay ndijaay doomu buur bi la. Laay la ko indi woon ca dëkk ba, la ko yóbbu ca marché ba, ba tax muy toog foofu di jaay, doomu buur bee ko sant loolu. Ndax xam nga léegi àdduna bi dafa changé. Booy takki soxna, boo yoree xaalis, faaw nga def sa ay pexe. Comme ñoom ci seeni pexe la ñuy nekk, faaw nga def sa ay pexe yow it. Comme que ñoom ku ñu gis xeeb ko. Léegi booy takkee nag faaw nga wàcc sa bopp, faaw nga xeebu, faaw nga def sa ay pexe, moo xam koy yabal la, moo xam yow sa jëm bi doon bopp lay doon. Am na ñoo xam ne nii ba léegi loolu dañ koy def. Am na ñoo xam sax bu ñu tukkee dañuy ñëw ni wane ne yoruñu dara, di sol ay mbubb yi xeebu, ñu leen di xeeb, muy xool ndeke ñoom dañuy xool ba xam kan moo leen bëgg ku leen bañ. Léegi ki nga xam ne nag annoncé ne wala yéen ñi nga xam ne yéen waa dëkk bi, buur bi ñëw na, doomu buur bi ñëw na, defaru leen, préparé wu leen. Voilà, su ko defee nag moom dina génn waxtaan ak yéen. Ah kinne ak yaay ji nag dellu si waat ne ah kon kan laay mii du buur bi, waaye laay lu ko indi fii ak lu ko booleeg ñii, parce que moom ci biir lañ ko xamoon. Ba tey ñu ngi jaaxle ndax ñoom Kumba leen jaaxal, ndax gis nañ Kumba mi nga xam moom lañ doon dàq ci kër ga. La waraloon doon daa dàq Kumba, ndax gàngoor gii mu bokk nii loolu jaaxal na leen, ak laay mii mu àndal, non, y a quelque chose quoi. Lii moom problème dëgg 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 la. Kon laay dañoo nëbb boppam. Ñun liñ ko doon xeeb ak di ko xas ak yëpp rek, ndeke daal moom Kumba mii moom ñàkkul ni kon Yàlla daal dimbali na ko rek. Ñu jekki-jekki buur ba tëll war si wenn fas gileem, war si benn gileem. Ñu daal di dalalaat seen xel daal ne ah kon buur baa ngi nii, ah kon da Yàlla mën naa def. Voilà, yaay ji ne ko taxaweel ndax mu gis la. Voilà, buur bi ñëwee nag, voilà kon nag ñu ne ah yaakaar kan tasul. Waaye nag laay buur bi bi mu wàccee daa ñëw sujjootal laay, jox ko wàccuwaay. Ñu gën a tee jommi nag, waaw mais kan laay mooy buur bi wala mooy baayam? Ndax kii dëkk cosaanam la ñëw, baayam fii la nekkoon ci dëkk cosaan bi. Léegi nag ñu gën a jaaxle, gën a jommi, ñu ne lii daal kenn mësu koo gis ci àdduna.
Lii daal ku mu jaaxalul moom xawma la neen lu lay jaaxalati. Njagamaar yaag jigéen ñaag kenn tëlatul sa bopp sax. Léegi daal Kumba leen jaaxal ak laay mi ne woon ci marché bi. Moo tax nit gis ko di ko xeeb. Heure mënu ko weesu. Kumba nag fii la xamee ne nag kon moom mooy jabari doomu buur bi. Ndax laay wax na ko, laay ngi nii. Laay dani ko man sama jarbaat laa la doon tànnal. Moo ma doon tànnaloo jabar, moo taxoon ma ñëw ci dëkk bi. Comme mbaayam moo ko yebaloon pour mu ñëw ci dëkk bi. Moom man maa ne ko danga may yebal ma dem ci dëkk ba xoolal la ba xam kan lañ la war a takkal. Parce que boo deful loolu noonu mën ngaa dugg ci koo xam ne nii voilà mën nga cee jële loo lépp lu la metti. Léegi nag ci leen xam ne nag kon Kumba mooy doon jabaru doomu buur bi. Loolu moom leer na. Léegi nag aywa, ana ña doon préparer seeni doom, ana ña doon waajal seeni doom, ana ña doon tëb di dal, ana ña fa nekkoon doon ko xatal, ana ña nekkoon doon xiiru, ña ko doon torturer du ko fóotloo. Loolu yëpp gis ngeen ko tey. La ngeen namoon yéen suñu borom defu ko. Li suñu borom namm moom moo am. Mooy lépp looy def rek yaa ngi koy def si say pexe. Voilà, di xañ doomi jàmbur, di yëkkati sa doom, te xamoo ni yow loolu ngay def noonu xamoo ba xam lan la Yàlla di def, ndax da ngay teg say pexe rek saa su nekk yow jaam bi. Moo tax noppalu leen ci li Yàlla lay dogal saa su nekk. Doomu aadama bi ko Yàlla bindee, li mu def ci moom lépp def na ko. Leneen looy jéem pour dindi loolu noonu te Yàlla dindi ko, dangaa nar a nekk ku nar a sonn. Wala ñii di reetaan. Waaw, ñenn ñi nag ña ngay ree bég, ndax xam nga ñoom dañoo àndoon ak Kumba ndax métital gi ñu ko doon métital. Ña ngay tàcc Kumba di bég ci moom ndax coono bi nga xam ne doon na ko dund, ak ñi jëloon seeni doom teg ko ci kawam. Ñenn ñi nag di jooy, am lu leen metti ndax seen doom yi ñu préparé ba pare fere ci ñoom xaalis te buur bi taggul seeni doom, dafa metti. Moo tax dee leen tey jël sa doom préparé ko, voilà, di ko defal loo xam naka su dul noonu la, voilà, ba lépp xaalis jàmbur def ko sa doom te yow la nga bëggoon amoo ko. Voilà, ki nee ngi nii, gis nga lim daj ci moom, leb bori jàmbur, jël xaalisu jàmbur def ko ci Kinne di ko waajal, voilà, def ci moom loo xam xamoo foo koy récupéré waatee, jël sa doom aj ko. Gis nga Yàllaa ngi nii, ma ngay jooy, ña nga ànd di jooy, ña nga xam ne Yàlla rek mooy buur. Gis nañ Kinne, gis nañ Kumba toog ak kii nga xam ne ni moo di buur bi. Buur baa ngi noonu di ko sant, di ko gërëm, naan ko yow rek la ma Yàlla mënoon a booleel, ndax sama yaay dafa baax te yow it xam naa ni sa yaay ku baax la. Moo tax attention, yaay yi tamit foofu dañ fi gën a liggéey bu baax a baax a baax, ndax dégg nga doomu roi bi li mu ko wax, doomu buur bi, sa yaay dafa baax te sama yaay dafa baax, te sama yaay bëgguma ko woon a indil ko koo xam ne ni day nekk ak moom muy am ay métit ak coona. Moo tax lii kuy góor ku nekk war ngay bàyyi xel, di bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax xaalis moom boo ko amee jekki-jekki rek joox ci ay nit, dañuy lekk sa xaalis wala ñu nax la, ndax am na ci ñoo xam dañuy seet si rek waaye say siwul. Voilà, nga gis ni kon buur bi wax dëgg Yàlla kontaan na lool, lii moom leer na. Kumba mën doon àtte ñàkkal moom la Yàlla dogal, moom la doomi buur bi takk. Kon ngeen xam ni Yàlla moom pare na ci lépp. Meer yaa ngay jooy ndax préparé seeni doom, daj ci seeni doom lu nekk. Wala fere fere jëru ko. Gis nga ki war a takk sa doom, nga fere nga bañ a feree ci yam. Boo feree mu takk ko, boo ferewul mu takk ko. Waaye ki wërta takk sa doom, wala nga dégg ni millionnaire la rek wala milliardaire la rek, wala aywa nañu gaaw financé ci suñu doom bala moo kii, voilà, problème rek la lay indil. Ay bor topp la ci te sa doom demul, nga nekk fi nag mere ñëpp, fekk yaa ko teg sa bopp. Wala laal laa ngi noonu, moom kontaan na. Kumba la àndaloon ndax daan na yedd Penda lu bari, naan ko moytandikul li ngay def, lii dana këppaat sa kaw. Waaye gis nga ko tey li mu ko doon wax lépp mooy maire bi nga xam ne ni moo lee woon laay, maire bi nga xam ne ni moo yar natt yi, nekk commerçant, doon jàmbaar. Ku ñëw di ko laaj ay xalaat mu wax la dëgg. Penda ñëw ci moom mu ne ko bàyyil doomu jàmbur, doomu buur bii nga jël rek déggal.
Voilà, buur rek tax nga bëgg a jël doomi jàmb ji rek di ko teg ay coono yu metti, di ko tëj ak lu nekk def na ko. Waaye gis nga ko, loolu lay fàttaliku ni moo nekk ci géew bi di wax. Ndax xam nga am na foo xam ne buñ fa yeggee faaw wax rek, bu defee lépp mën a leer. Kumba ku sonn la, yaayam teel a génn àdduna, bàyyil ko fi tàntaam ji. Tàntaam ji nag amul lu mu ko deful, ndax xam nga moom du na bugg dëkk, ndax am na jigéen am noonu lañ mel. Wala ñoom nag ña nga fële ñoom di jooy, ndax li tax muy jooy mooy la mu daj ca moom, xaaj ba fan la ko jëlee, da koo leb wala lu mu demee noonu. Doom ji mu ko doon préparé buur bii, di ko sañseel, di ko defal lépp. Buur bi nag takku ko, mujj na takk kam doon torturé ak di ko tëj ca waañ wa, ak di ko fóotloo, ak di ko baleloo, di ko toggloo. Jël doomam teg ca kaw, ma nga noonu noonu. Lii leçon la. Yéen ñi nga xam ne ni chaque jour saa su nekk yéen a ngi ci àdduna, moo xam ku jigéen ki la, moo xam ku góor ki la, àdduna dara jërul di daw bay daanu. Yàlla li mu dogal kenn mënu ci dara. Ndax xam nga tey jii bu fekkoon jël sa doom aj ca kaw mooy taxoon ñuy jël sa doom takku ko, wala nga jël doomi jàmbur suufeel ko teg ko ci suuf, voilà. Kan lii yëpp leçon la te mi ngi am, te saa su nekk nit ñi mën nañ ci tirer leçon. Voilà, laal laa ngi noonu ba tey moom ma ngi ca géew ba rek di fàttali, ndax moom du fàtte, ndax yu baree baree bari moom xam na ko. Penda lu nekk wax na ko, waaye nag ma ngay ñaanal Kumba. Laay ngi noonu nag di njàpp. Laay nag bett na waa dëkk bi. Voilà, laay ni mu ñëwee ci dëkk bi ak ni mu nekkee woon ci dëkk bi ak niñ ko doon dawee, ndeka moom punkal la, ci punkal yi la bokk, da doon làqatu rek. Te lii dafa am. Am na góor Yàlla yoo xam bu ñu amee seen xaalis daj ci lu nekk, ñu doon ay millionnaire, bala ñuy takk soxna, bu ñu ñëwee ci ab dëkk dañuy làqatu, waaye di sol ay sagar, wala ñuy dof doflu, fekk ñoom daa am lu ñuy seet, daa am lu ñuy xool. Ndax xam nga mën ngaa ñëw yor xaalis rek di wane ne xaalis nga yor rek, gaa yi dugg ci yow lekk la ba nga set, ñu bàyyi la fa dem. Am na moo tax ñu ne am na ñoo xam ne nii boo yoree xaalis rek da nga leen takk, ndax xaalis bi rek la ñuy gis. Voilà, léegi nag dañuy profité pour ñëw sëyal la pour mën a am ci xaalis bi. Voilà, waaye ñi nga xam ne nag dañuy peese seen bopp, wala ñu yebal seen jarbaat wala seen mag wala seen ndijaay wala seen baay pour ñu seet xool, ndax booy takk da ngaa war a tànn, ndax sëy du benn fan, du ñaari fan. Boo takkee koo xam ne wax dëgg Yàlla ku baax la, Yàlla mën na la ci dimbali. Waaye boo ñëwee rek ni zanjang rek, voilà, jigéen ñi ah kii de ab dof la, xaaral. Waaye nag loolu du jigéen ñi rek, góor ñi tamit da ciy am. Voilà, kon daal buur baa ngi noonu, doomu buur baa ngi noonu. Waaw, kan daal Kumbaa ngi noonu, doomu buur bi takk na ko, moom moo ko doy, lii la Yàlla dogal. Voilà, kan doon xañ. Kon nag Kumbaa ngi noonu mujj sëy ak doomu buur bi. Voilà, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen histoire. Voilà, di leen partager, di leen sem, di leen commentaire, bu ko defee vidéo yi mën a viral.